Vous écoutez Fem FM.
87.9.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. إخوة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Boroom, sant bu baax a
Vous écoutez Fem FM.
Di julli ci moom lu baree bari. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara ci suba gi, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan suñu Boroom Yàlla na ñu boole jéggal, di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo amee jafe-jafe yëpp, Yàlla na ko suñu Boroom saafara. Ñi am ay tawat tamit, Yàlla na ko suñu Boroom saafara. Way dawlu yi, Yàlla na suñu Boroom yërëm leen te jéggal leen. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir prison yi, Yàlla na suñu Boroom génne leen fa. Na ginnaaw loolu nag, ñuy nuyu kilifa kër gi, di ko ziyaar bu baax a baax, ak ñi fi nekk ñëpp, di leen ñaanal suñu Boroom jàmm. Comme niñ ko doon defee suba su nekk, ñëw ak yéen fii ci Fem FM. Suñu Boroom di ñu kàttanal, di ñu may wér, Yàlla na ñu ko dolli ak seen waaraate fajar. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Seyda Fatima Dia, muy ñëw ak yéen ci ay darsi tawxiid ak ay durusi fiq. Xam na ginnaaw bi nga xamee ni jaaroon nañ fi ci ay fàttalante ci dars yi passé, dañuy continuer ba léegi. Ginnaaw bi nga xamee ne jàngale nañ ponki ngëm, ginnaaw loolu ñu jàngale atte sharia, moom lañ doon def démb, di wax ana kan mooy mukallaf. Mukallaf suñ ko waxee mooy suñu Boroom ki nga xam ne léegi nag togg na ko jëf, maanaam lépp lu ñuy digle ci biir diine ji di ko shari'al nit rek, tege na ci kawam. Ñu ne woon ni ñu koy xàmmee mooy mukallaf bi moom na nekk ku am xel, na nekk ku majeur, na nekk ku am xel, na nekk koo xam ne tamit woote diine lislaam agsi na ci moom. Ginnaaw bi ñu jàngee kan mooy mukallaf ba xam ko ba pare, ñu jàng nag yan ñooy attey, yan ñooy xaaji attey sharia. Maanaam attey sharia bu dalee ci kaw mukallaf bi, ana lan mooy attey, mu xàmmee lan mooy farata, xàmmee tamit moom mukallaf bi lan mooy sunna, xàmmee tamit lan mooy lu ñu sib ak lu xaraam ak lu dagan ci moom. Su ko defee benn bum ci jëf rek dina xam nan la koy jëfe. Xam naa ginnaaw loolu nga xam ne fàttalante nañ ko ak yéen, dañuy continuer ba léegi ci jullit bi, ana nag léegi naka la war a jëfee yi nga xam ne moom la ko suñu Boroom digal, ana yoon wi nga xam ne fi la ci jaar di ko jëf, jëf mu gën a rafet noo xam ne su ko jëfee noonu rek, comme ni ko boroom téere bi jàngale ak niñ koy fàttalee rek, bu boobaa su ko suñu Boroom gisee dina ko bëgg. Xam naa tey dañuy dugg ci fiq. Fiq nag mooy li nga xam ne jaam bi da ko war a xam bu baax, ndax loolu mooy mën a tax mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Ñu jëkke suñuy darsi nag ci laab. Laab nag suñ ko waxee mooy set, ndax nit ki bu setul du mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell. Moo tax laab ak tahaara moom la ñuy tuddee laab. Suñu première dars ci fiqh ñu koy jëmale ci laab. Laab nag suñ ko waxee Mooy set, nazafa. Lim ci jublu nag, maqsudu bi tahaara, maana tahaara. Mu ne lan mooy maanaam laab? Mu ne alwudu, jàpp, wal xuslu, sangu set, wa tayamumu, ak tiim. Yii yépp jullit bi daf ko war a xam, mën ko. Bu ci nekk mu xam niñ koy defe, mooy tax bu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Ndax soo jullee te mënoo jàpp, julli bi du wér, ndax nee nañ la salaata li man lam yata tahar, te miftaaxu salaati at tuhuur, maanaam laab mooy caabi julli, maanaam laab mooy caabu julli. Ndax nit ki mënul jaamu Yàlla benn jaamu Yàlla yi julli te setul. Boo laabul nag ci yépp, ci taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas yépp, ndax la am ñu laab goo xam ne jàpp moo koy tax nit ki mën a laab, mais am na sobe boo xam ne sangu set rek mooy tax nit ki mën koo def.
Vous écoutez Femme FM.
Yooyu yëpp dañ ko war a xam ne moo tax tey li ñuy jëmale suñu dars mooy dafay jëm ci laab, mooy set. Set nag liñ ci jublu mooy njàpp ak sangu set ak tiim ak lan? Dindi sobe sa yaram, dindi ko tamit ci sa yére, dindi ko tamit ci place yi nga xam ne moom ngay jullee. Waaw, loolu nag doo ko mën a def yow jullit bi lu dul danga kaa mën a def ci ndox mu laab te mën a laabal, ndox mu laab te mën a laabal. Kon yow jullit bi, njàpp war na la bala ngaa julli, waaye tamit sangu set tamit daf laa war ci boo amee sobe. Beneen bi tamit tiim daf laa war. Njàpp nag boo amee, boo maanaam tuur ndox, dangay waral nga jàpp taxaaratul xadas. Boobu mooy laab gi nga xam ne mooy toj mu ndaw, comme nga tuur ndox waaye jàppaat, wala nga maanaam ngelawal, ñu baal ma ci kàddu gi, war a jàppaat, yu mel noonu. Bu boobu njàpp ko koy defar. Mais bu fekkee ne nag taxaratul xabas la, bu boobaa sangu set moo koy defar. Ci jiitu mooy nga comme baax Baax bi jeexee, dafa war a sangu set.
Vous écoutez Femme FM.
Waral mu doon gis deretu wasin, bu jeexee dafa war a sangu set, wala mu sëy ak soxnaam, wala yu mel noonu. Bu boobaa liy waral taxaaratul xabas mooy dafay sangu set pour mu mën a delluwaat amaat laab googu. Kon nag dañ koy xàmmee. Tiim nag moom, boo mënut a jàpp, ci topp mooy nga tiim. Waaye jàpp loolu ak laab googu doo ko am lu dul ci ndox mu laab te mën a laabal. Tey nag ñu war a def ana lan mooy ndox mu laab te mën a laabal, ndax ndox yi dafa am ñetti façon ndox. Ñetti façon ndox yooyu nag am na almaa u tahuur, mooy ndox mu laab, almaa u tahir. Almaa u tahuur mooy bu njëkk bi, mooy ndox mi laab ba pare mën a laabal, maanaam ndox mi set na, mën nañ see jàpp, mën nañ see def jaam Yàlla yépp, mën nañ see tamit aajowoo yi nga xam ne moom lañu soxla, togg ak lépp mën na ko. Kooku mooy ndox mi nga xam ne mën na lépp. Bu dee almaa u taahir nag, mooy ndox mi nga xam ne ndox mi moom mën nañ koo jëfandikoo ci suñuy soxla, waaye mën nañ koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla yi, mënul jàpp, mënul sangu set. Bu dee almaa u najis nag, boobu moom Mënuñu ko jëfandikoo fenn. Boobu soxlawuñ ko, luñ koy doyee tuur rek la moom. Bu dee almaa u tahuur, mooy ndox mi nga xam ne moom mën nañ koo jëfandikoo fépp. Mu ne wa huwa almaa alladi lam yatagayyar lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu wa yustaamalu fi lwudu wal ghusl wa shurb wa naxwaha. Kon njàpp li ak sangu ndox mi koy def, il faut mu nekk ndox mu laab, il faut mu nekk ndox mu laab.
Vous écoutez Femme FM.
Ndox mu laab moomu nag mooy ndox mi nga xam ne maanaam dara soppiwu ko ci cafkaam. Ndox mi ni ko suñu boroom bindee woon noonu la mel, noonu la génnee ci teen bi, noonu la génnee ci géej gi, noonu la indee ci robinet bi, noonu la mel, nit soppiwu ci dara. Mu ne tamit xet gi tamit, taamuhu, cafka bi, lawnuhu, melokaan bi changé wul tamit, taamuhu, cafka bi boo ko ñemee li ndox di saf rek loolu lay saf. Mu ne raihatuhu, xet gi tamit xeeñul dara, kenn defu ci fleur, xooju ci ay fleur, kenn sottiwu ci parfum, kenn defu ci diwlin, kenn defu ci dara. Mu ne ndox boobu nag mën nañ ko jëfandikoo ci jàpp, mën nañ ko jëfandikoo ci sangu set, mën nañ ko naan, mën nañ ko togge. Ndox boobu dara changé wu ko, ni ko suñu boroom bindee noonu la mel. Kon ndox boobu mooy maa u tahuur. Boobu moom la ñu mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla yi nee nañ la il faut que nga jaar ci am ndox mu set. Waaw, il faut nga laab, mais laab boobu nag nga xam ne moom ngay mën a def pour mën a dugg ci julli, il faut que mu nekk ndox mu set nga koy defee. Ndox moomu nag mooy ndox mi nga xam ne melokaan bi changé wul, cafka bi changé wul, xet gi tamit changé wul. Bu boobaa ndox moomu di nga ko mën a jàppee, di nga ci mën a sangu, di nga ci mën a naan, di nga ci mën a togg. Kon ndox mi day man lépp. Boobu mooy ndox bi nga xam ne mooy ndox mi mën a jàpp, mooy mi mën a sangu set, mooy mi man lépp. Boobu mooy maa u tahuur. Bu dee nag ndox mi nga xam ne maa u taahir la, moom dafa laab kese, waaye nag munta laabal. Mooy ban ndox? Mu ne wa huwa alladi tagayyara lawnuhu aw taamuhu aw raihatuhu bi shay'in tahirin. Lu mel ni lan? Mu ne kal labani wassaabuuni. Waaye ndox boobu mu ne wala yustaamalu fil wudu wal ghusl lakin yustaamalu fil aadaat. Mu ne ndox bi nga xam ne nag moom dafa nekk ñaareelu ndox bi nga xam ne mooy ndox bi laab rek, waaye nag munta laabal. Boobu fan lañ ko mën a jëfandikoo? Mu ne ndox boobu mën nañ ko jëfandikoo ci bu ñuy def suñuy aadaat.
Vous écoutez Femme FM.
Mooy bu ñuy fóot mën nañ koo jël, bu ñuy raxas mën nañ koo jël, bu ñuy togg mën nañ koo jël, waaye nag mënul dem fil ibaadaat. Mën naa def fil aadaat de, mu ci suñu aada yi ñuy def, waaye mënta dem fil ibaadaat, ci jaamu Yàlla yi. Ndox moomu munta sangu, munta raxas, munta jàpp, munu dara ci jaamu Yàlla yi. Kon mu ne mooy ban ndox? Mooy ndox bi nga xam ne melokaan bi dafa changé, ni ndox di mel melul noonu, am na luñ ci sotti ba tax ndox mi changé. Nee na ndox moomu munta jàpp. Mu ne wala mu ne cefka bi changé, am na luñ ci sotti, sotti nañ ci meew wala ñu sotti ci soow ba mu jaxasoo ak moom. Nee na ndox moomu tamit munta jàpp, munta sangu set. Wala xet gi changé, Am na luñ ci sotti ba boo ko fóontoo nii, xeeñ ko, xeeñtu ko, maanaam li ndox di xeeñ, ndox mi moom xeeñul lool. Nee na bu boobaa ndox moomu tamit du mën a jàpp. Mu ne mooy ban? Lu mel ni soow. Nee na boo jëlee soow nga sotti ko ci ndox, nee na ndox moomu dinañ ko mën a naan parce que soow rek moo ci nekk, dinañ ko mën a naan waaye kenn du ko mën a jàppee. Wala nga jël ndox nga sotti ci diwlin, nee na ndox moom dinañ ko mën a toggee añ waaye kenn du ko mën a jàppee ndax dafa niin, kenn du ko mën a sangoo set. Wala nga jël ndox nga xooj ci saabu wala nga sotti ci omo, ndox moomu dinañ ko mën a raxasee, dinañ ci war a mën a fóot, waaye nee na duñ ko mën a jàppee, duñ ko mën a sangoo set. Kon mën nañ koo jëfandikoo. Moo tax mu ne la yustaamalu fil aadaat wala yustaamalu fil ibadat. Mën nañ koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla yi, ci mën nañ koo jëfandikoo ci aada yi ñu am ci kër gi, togg beeg, raxas beeg, fóot beeg yépp, waaye kenn mënu koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla yi. Kon boobu mooy deuxième ndox bi. Boobu moom daa man fii rek waaye mënul fële. Bu njëkk bi nag daa man fii man fee. Bu njëkk bi mooy ndox mu nga xam ne moom laab na ba pare te mën naa laabal, mooy mën nga koo jëfandikoo ci say jaamu Yàlla yépp. Mën naa mën naa sangu set,
Vous écoutez Fem FM.
87.9.
mën naa fóot, mën naa raxas, mën naa togg, yépp mën na koo def. Waaye nag mënoo koo jëfan mën naa def lépp.
Vous écoutez Fem FM.
Moom ndox moomu moom lépp la man, mooy ndox mu laab ba pare mën a laabal.
87.9.
Waaye bu dee deuxième ndox bi nag moom, ndox moomu moom dafa man fii rek waaye mënul fële. Mën naa togg, mën naa raxas, mën naa fóot, mën naa naan, waaye mënta sangu, mënta jàpp. Ndax ndox mu am diwlin kenn mënu koo jàppee, ndox mu am tamit soow kenn mënu koo jàppee, ndox mu am tamit omo kenn mënu koo jàppee.
Vous écoutez Fem FM.
Kon ñaari façon ndox mi ngi noonu. Beneen ñetteelu ndox bi mooy ndox mi nga xam ne taxayyara lawnuhu wa taamuhu wa raixatuhu bi shay'in najis, bi shay'in najis. Mu ne mooy ndox mi nga xam ne moom mën naa am tey nga ñëw xool benn ndox, melokaan bi changé, wala nga ñam ko, cafka gi changé, wala nga xeeñtu ko, xet gi changé. Waaye lan moo ko changé? Est-ce que lu laab la? Est-ce que diwlin la? Est-ce que saabu la? Ndax bu fekkee ne yooyu moo ci dugg moom, dinañ ko mën a jëfandikoo ci suñuy liggéey, waaye duñ ko mën a jëfandikoo ci suñuy jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee ne li ko changé moom ndox bi lan la? Lu mel ne kalbawli, mel ne tuur ndox, jégal ma ci kàddu gi, mel ne nit ku xale bu doon saw, jégal ma bu baax, mu tis dugg ci biir ndox bi. Ndox boobu kenn dootu ko mën a jëfandikoo ci dara, kenn du ko raxase, kenn du ko jàppe, kenn du ko tiime, kenn du ko defe dara. Luñ koy def? Tuur, tuur lañ koy def ndox moomu. Ndox moomu dañ koy tuur. Wala boog ndox taaje deret, am kuy rindi dara, mu tis dugg ci biir ndox moomu, kenn mënatu cee def dara, ndax li ko changé moom ndox bi sobe la, sobe la. Ndax xam nañ ne saw sobe la, xam nañ ne tamit deret juy wal jóge ci lu ñuy rëndi, loolu sobe la. Bu duggee ci ndox, ndox moomu kenn mënatu cee def dara. Bu boobaa li ñu koy mën a def rek mooy dañ koy tuur. Moo tax mu ne la wa huwa laa yustaamal fi lwudu wala al ghusl wala fi shurbi wala wa nazafa wala fi shurbi wala nazafa. Nee na kenn du ko mën a defee dara lu set, doo ko mën a naan, doo ko mën a sangoo, doo ko mën a fóote, doo ko mën a togge, ndax li ko soppi moom ndox mi sobe la. Moo tax Liñ koy mën a def rek mooy moom ndox boobu dañ koy tuur. Ndox moomu li war rek mooy dañ koy tuur. Kon ñetteelu ndox boobu moom manul dara, moom tuur rek lañ koy def. Kon ñetti façon ndox yii, bala ñoo dem ñu leeral ko, mooy ndox yi nga xam ne mooy ndox yi am. Bu njëkk bi nag moom mooy ndox mi laab te mën a laabal, moom mën naa def lépp ci jaamu Yàlla yi, mën naa jàpp, mën naa sangu set. Waaye ndox moomu mooy ban ndox? Mooy ndox mi nga xam ne melokaan bi changé wul, xet gi tamit changé wul, dara changé wul ci ndox bi. Boobaa ba ndox moomu mën nañ cee togg, mën nañ cee raxas, mën nañ cee fóot, waaye mën nañ cee jàpp tamit, mën nañ cee sangu set. Deuxième ndox bi nag moom mooy ndox mi nga xam ne dafa saf xorom te nit def ko ci, ndax bu dee ndoxum géej la moom, bu boobaa mën naa jàpp, mën naa sangu, ndax nit ki li ko changé moom ndox mi ba mu saf xorom di loxo nit. Waaye boo taajee sam ndox dem ut xorom ñëw sotti ko ci, boobaa yow nit ki yaa ko changé, bu boobaa dootul mën a jàpp, dootul mën a sangu, mais dina mën a togg, dina mën a raxas. Wala nga am ndox moo xam ne dafa am meew wala dafa am soow, ndox yooyu mën nañ koo naan, mën nañ cee def suñuy aadaat yépp ci kër gi, waaye nag du mën a jàpp, du mën a sangu set. Beneen ndox bi, ñetteelu ndox bi, mooy ndox bi nga xam ne ndox mi dafa changé ci xet gi, wala mu changé couleur bi, wala cafka gi changé, te li ko changé sobe la, lu mel ni nit doon rindi dara mu dugg si, wala nit doon tuur ndox, wala xale yi nga xam dañ tuur ndox ñëw fekk ndox mu taaje ñu saw ci biir. Booba ndox moomu amatul njëriñ, liñ koy mën a def rek mooy dañ koy tuur. Am naa mbokk yi, suñ première dars ci fiqh dafa doon leeral ñetti façon ndox yi nga xam ne mooy law jaam bi war a xàmmee ba tax bu bëggee laab mu xam ban ndox la ciy jël. Ndax suñu première dars mooy laab, te wax nañ ne laab mooy set, te set mënoo koo am ci lu dul danga jàpp wala nga sangu set wala nga tiim wala nga dindi sobe ci sa yaram. Sa yaram bu taqee sobe nga dindi ko ci, te mooy nga sangu set, wala nga dindi ko ci sa yére. Sa yére bu amee sobe danga koy fóot, fóot boo xam ne dina tax sobe bi dañ. Ak place bi ngay jullee tamit, nee na tamit dafa war a set. Yépp mooy tax ñu xam ne yow mii kat yaa ngi jëm ci julli. Ndax julli nekkul loo xam ne dangay ñëw rek def ko, balaa nga koy commencer moom yii yépp war naa set ci yow. Place bi ngay jullee set, yére bi ngay jullee set, sa yaram set. Loolu nag doo ko mën a amee ci lu dul danga am ndox mu laab te mën a laabal, te mooy ndox bi nga xam ne moom dara soppiwu ko ci melokaanam, wala soppiwu ko ci cafkaam, wala mu soppi ko ci xetam. Bu boobaa ndox boobu daal mën nga cee sangu set, mën nga cee fóot sa yére bu amee sobe, mën nga cee tamit jàpp, mën nga cee tamit jàpp. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ndox yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo suñu waree jëm ci suñuy jaamu Yàlla. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa ne bu jëmee ci wàllu setal yére yi nga xam ne moom la ñuy jullee, ginnaaw bi ñu setalee suñu yaram, sangu set, yére yi tamit nañuy xam ñun bu baax jigéen ñi ni ñu koy fóotee, ndax bul yaakaar ne sobe saabu moo koy dindi ci yaram wala moo koy dindi ci yére. Xam naa comme heure bi dafay jeex, dañuy yemale foofu suñuy kàddu ba bu ñu ñëwaatee beneen bis mën a leeralaat bu baax ñun jigéen ñi, comme ñun ñooy nekk ci kër yi du fóot, ana ban yoon lañu war a mën a jaar bay fóot yére yi, fóot bi nga xam ne mooy tax sobe bi man cee dañ bu fekkee dafa taq sobe, ndax loolu lu am solo la trop.
Ndax bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi jël ay yére di fóot, fekk na yére mi dafa am sobe. Dañuy yaakaar ne saabu ba rek moo koy dindi, te du loolu. Te war na bu baax a baax ñu leeral loolu.
Fem FM.
Comme heure bi dafay jot nag, dañuy yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon. Bu ñu ñëwee rek, incha Allah, gën koo leeral. Di jéggalu ñépp bu baax a baax ci kàddu jaxasoo yi. Lu ci jub rek ci suñu boroom la, lu ci dëng tamit ci ñun la. Ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Ki nekkoon ci kàddu gi ak yéen ci Seyda Fatima Dia, di gërëm ñépp, di sant ñépp, di ñaanal ñépp jàmm, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.